Habib, sama doom, xam nga ne fi mu ne maa ngi ci lalu wopp, nekk ci diggante dund ak dee. Na la wóor ne fi mu toll nii bàyyi lu ma fi dara lu dul li ma war a yaakaar sama ginnaaw. Yow sama doom, dénk naa la na nga sax ci góorgóorlu. Li ma fi bàyyi na nga ko sàmm ak sa fukki loxo. Habib, ñaar yi rekk laa lay dénk. Benn bi mooy saa boo xamee ne mer nga, na nga bàyyi ba mer mi jàll nga door a jëf. Bul jëf mukk ci kaw mer, bul réagir mukk ci kaw mer. Soo meree bàyyil ba dal door a jëf wala nga wax. Lu ko may dinga réccu, te réccu lay fekk jëf wees. Habib, dégg naa la sama xaj bu ndaw bi nga xam ne man ak yaayam la woon, ba yaayam dee moom mu des fi. Tey jii xaj bu góor la boo xam ne xam naa ne duma ko jariñoo, waaye yow yaa koy jariñoo. Nanga ko sàmm bu baax, ëllëg mën na laa amal njariñ. Ndax yaayam bi fi nekkoon daan na ma dimbali ci sàmm gi, daan na ma jariñ. Habib, xam naa ne damay fekk ji sa yaay rekk. Habib, sama waxtu jot na. Dénk naa la na nga bàyyi xel bu baax li ma la wax. Yow rekk laa am ci doom. Na nga bàyyi xel waa village bi, waa dëkk bi. Habib, Habib sama doom.
Ay baay, ay baay, bul dem bàyyi ma fi. Baay, man yow rek laa am, yow rek laa xam. Bi may xale laa gisatul sama yaay, deseeg yow. Lépp lu war ci man def nga ko. Kon bul dem bàyyi ma fi baay. Dinaa sàmm bu baax li nga ma dénk. Oh, ay sama baay. Oh, ay sama baay dem na waay ndeysaan. Ay sama baay dem na waay ndeysaan.
2 at ginnaaw bi baayam génnee àdduna, Habib daldi wuutu baayam donn kër gi. Daldi nay ànd ak xaj bi saa buy dem ci àll bi di rëbbi. Noonu mu nekk ca kër ga, Yàlla dogal mu daldi jël soxna. Jël soxna si di Ndumbe. Ndumbe nekk jabaram. Ñoom ñaar ñuy dund bànneex ak mbégte ci biir kër gi. Buñ doxalee ab diir, Ndumbe amul doom. Habib xaw a jaaxle ndax dem nañu at Ndumbe ëmbul, amul doom. Waaye Habib bëgg-bëggam mooy mu am doom, rawatina mu nekk doom bu góor ba mu dippee ko baayam. Ñuy dund ci village bu ndaw ci jàmm ak bànneex. Amuñu woon benn jafe-jafe. Habib déggal mag ñi lool, jox leen cër. Village bi ñëpp respecté ko ni ki ñu respecté woon baayam. Muy ànd ak xajam bi nga xam ne dafa am kóolute lool ci moom. Xaj bi daan na ko jariñ lu bari ni ko ko baayam waxe woon. Ndax léegoo léeg bu Habib génnee dem àll ba bàyyi fa ay juram, xaj bi moo koy sàmm. Léeg-léeg ñu tëdd ba guddi, sàmba booy yu jug ngir def ñaawteef ci biir këram, sàcc. Bu ko defee xaj bi ci boppam mooy réagir di mbow mbow yi foo tollu di dégg baatam, ba Habib day yeewu xam ne kat am na sàmba booye bu dugg ci kër gi ngir fas yéene fee def ñaawteef. Ba noonu la sàcc bi day mujj daw. Xaj bi amal ko njariñ lool. Muy dund loolu mbégteeg bànneex, amul woon benn jafe-jafe. Habib daan na faral di wax jabaram ne ko: li ma gën a fonk ngir nga sàmmal ma ko ñaar la. Benn bi moo ngi fi, beneen bi nekku fi. Benn bi mooy sama xaj bi nga xam ne sama baay moo ma ko joxoon. Bëgg naa nga di ko sàmm loolu su ma génnee, ci lim war a lekk ak lim war a naan, bu dara manqué. Soo ko toppatoowee dina mel ni man nga toppatoo. Beneen bi mu ne ko bis bu ñu Yàlla dénkee doom, Yàlla na nekk doom bu góor ba mu tuddee ko sama baay. Ni may xoolee sama baay laa koy xoolee, ndax nag dama amoon baay ju baax, ju jàmbaare, ju am njëriñ, bàyyil ma fi ay woy yu rafet ba tax dëkk bi yépp fonk ma ndax sama baay. Kon bëgg naa nga gën a góorgóorlu ci loolu bu baax. Doom nag Yàllaa koy maye. Dinañ def bépp effort bu ñu mën ci ñaan ak wuut ay pexe ngir Yàlla mën ñu dénk doom. Jabar ja ne ko: Dalal sa xel nijaay, lépp lu ma war ci sàmmante ak sàmm dinaa ko def, ndax yow kat nit ku baax nga. Bi ma sama waajur di ma la may, xaarul sax wala muy laajte, ndax nit ki mën nga ko natt ci ay waajuram, te yow say waajur dañoo baax lool, ba tax na bi nga ma bëggee jël soxna mu yomb la lool, jafewu la benn yoon. Ndeysaan, noona ñu nekk di dund, amuñu woon benn jafe-jafe. Bi ñu defaatee 2 jàpp 3 ci ay at, léegi moo ngi bëgg a mat 5 at yoo xam ne sëy nañ ko, mënuñoo am doom. Jaaxle dikkal leen. Habib day ànd ak soxna sa ñu jógee dëkk dem beneen dëkk ngir wut fa ay ñaan ci boroomi xam-xam ya ñuy dégg ngir Yàlla mën leen a may ñu am doom. Waaye léegi-léegi itam mu dem ci ay fajukat, maanaam ñoo xam ne boroomi xam-xam lañ ci wàllu faj, ngir ñu saytu seen yaram yi, xool lan mooy li leen tere am doom. Maanaam tayeeluñu te bàyyindikuwuñu benn yoon, guddeeg bëccëg ñoo ngi def pexe ngir mën a am doom. Ba Yàlla dogal nag soxna sa daldi jël ëmb. Habib gëmeewu ko lool, fu mu toll da daan raay biiru jabar ja ak di ko fóon, di ñaan Yàlla su jabar ja amee doom mu nekk góor mu tuddee ko baayam. Mbégte xoolu àdduna dal dina koy dab ginnaaw bi soxnaam jëlee ëmb. Soxna sa itam bég lool, kontaan kontaan gu jéggi dayoo, ndax li mu yàgg bëgg, yàgg koo ñaan, Yàlla defal na ko, mooy mu ëmb. Ñu nekk ci loolu di jug ka daanu, di jug ka daanu, ba Yàlla dogal soxna sa daal di am doom. Waaye malheureusement bi soxna si di am doom la ñàkk bakkanam. Loolu nag nekkoon tiis ak naqar bu rëy ci Habib ak xajam bi, ndax xaj bi dafa nekk xaj boo xam ne mënul wax de, ndax xaj la, du nit. Waaye lu ni Habib wax dana comprendre, lu xew dana ko xam, lu ko Habib wax dina ko dégg te dina ko def. Dafa mel ni daal daf doon dégganteeg ñoom ci ay kàllaama, comprendre loolu situation kër gi. Ba tax na Habib naqar boobu mu nekkoon, xaj bi doon na ko ànd ak moom di ko wéttali. Habib wéetoon na lool ci jabaram ji nga xam ne mooy Ndumbe, te mu takkoon ko mu nekk mbégteem. Waaye Ndumbe àndil na ko li mu gën a bëgg, muy doom, muy doom bu góor. Habib tuddee ko baayam, waaye Ndumbe nag dem na bàyyi ko. Xaj bi day yërëm Habib lool. Bu Habib toogee, ay bëtam taa, rongañam tàmbalee génn. Xaj bi day ñëw toog ci wetam di ko tàpp tàppal ak di ko dëfal. Ba loolu day giifal Habib, waaye da koy indiwaat sur terre, mu ñëwaat ak xelam. Ndeysaan. Mbokki jabaram bi gaañu di Ndumbe ñëwoon nañ fi ngir jël si xale bi ngir yor ko, ndax ñoom ñooy néegu ndeyam, maanaam ñooy ay tàntaam wala ay nijaayam. Waaye bi ñu ñëwee, Habib daf leen a gàntal, ne leen xale bi duma leen ko jox, man wóoluwuma ci kenn ku dul sama bopp, bàyyi leen ma yor ko. Ñoom ñu ne ko: yow Habib, yow góor nga, mënoo yor xale bu liir bu tooy xep boo xam ne amagul sax weer, loolu day métti. Bàyyi rek ñu yor xale bi, jël ko, bu ñu ko yoree ba mu dëgër ñu andil la ko comme góor la. Noona Habib ne leen dëkk bi dafa bëri ay till, te till yi dañoo nekk till yu xiif, yu saay-saay, ndax man rëbbkat laa, xam naa dëkk bi, xam naa village bi, te sama doom bi moom rek laa am, mooy sama àdduna, sama baay laa ko tuddee, moom laa koy xoolee. Walaay li ngeen di ragal du am, man na maa yor xale bi, bàyyi leen rek ma gérer ko. Ñoom ñoo ñu wax, dugal loxo dugal tànk. Habib dëgër fi mu dëgër, ne leen du leen jox xale bi benn yoon, moom mooy des di yor xale bi, ndax loolu mooy li dal xelam. Noona ñoom ñu ne ko baax na, daal di wéyal seen yoon, daal di dem. Habib nag daal di dem ca menuisier ba, wuut fa benn lalu berceau bu mag, daal di koy daaj, def ca lal bu nooy, éponge bu nooy, dugal ca xale ba, daal di wut buntu Boo xam ne bu dëgër la, daal di koy tëjee néeg ba nga xam ne fa la lalu berceau ba nekk, bàyyi fa benn fenêtre bu féex boo xam ne ngelaw fa lay jaar. Habib bu xëyee dem rëbb bi, day tëj foofa, daal di bàyyi xaj bi ci kër gi ngir mu des fii di garder li nga xam ne mooy liir bi. Bu njëkk Habib bu daan rëbb bi dafay ànd ak li nga xam ne moom mooy xaj bi, waaye cette fois-ci bi Habib amee doom ba jabar ja gaañu, dafa décider su demee di rëbb bi dafiy bàyyi xaj bi muy garder li nga xam ne mooy doomam ji, ndax wóoluwu ci kenn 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 ku dul xajam bi. Ndeysaan, noonu nag ñu woy di dund ca noona ab diir.
Da nga bëgg kaaraange ci say mbir, wala muslaay cat ci sa yaram, wala ci sa wàllu liggéey, wala sax nga bëgg saafara ci say jafe-jafe? Da nga bëgg a ubbeeku ci sa wàllu alal, wala avancement ci sa wàllu liggéey, wala sax wërsëg bu ànd ak barke bu yaatu lool? Gaawal jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi. Xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn naatable wu ko. Yow mi bëgg ko la seetal say mbir, sa wàllu yaram, sa wàllu liggéey ak sa avenir, ci ay li saxaar yu leer yu dëppook diina, yoo xam ne diina nangu na ko ba nga xam ne kii gis na la. Loolu Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi moo ma ci doy, jàmbaar la ci lool. Yéen ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy, seen coono jeex na, ndax andi na leen garabu kattan gu wóor te efficace, am doole lool ci traitement éjaculation précoce, di faj ñi gaaw a daanu ak yu nu mel. Waaye garabu kër gi nag mooy solution ci ndoxum siti ak yu nu mel. Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi la leen di jox ay secret yu gaaw ci maye barke, ndax nag bari le barke moo ko gën. Barke ci sa wàllu liggéey, sa wàllu jàng ak bépp activité boo mën di nekk. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 78 107 48 48. Ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, seen aajo yëpp day faju.
Xaj bi dañul mukk di matal mission. Saa bu Habib génnee, dina góorgóorlu ci xale bi, yor ko yorin bu rafet, du tàyyee benn yoon, waaye tamit du sonn benn yoon. Nekk ci loolu ba benn bés Habib daal di ñëw ci kër gi. Naka mu dugg si rekk yem ci xaj bi, xaj bi daal di daw rekk gàttandu ko ak deret ju bari. Mu gis gémmiñu xaj bi ak li nga xam ne moom mooy bopp xaj bi ak lenn ci ay tànkam taq ripp ak deret rek. Habib daal di yuuxu, daal di sànni ngànnaay la mu yoroon, daw. Xaj ba jiital ko, mu topp xaj ba, daal di daw ca néeg ba, gis bunt ba tijjeeku, mu gis la nga xam ne mooy berceau ba, liir ba nekk fa ba noppi, berceau ba taq ripp ak deret rek. Habib daal di yuuxu, daal di ne: "Wuy sama ndey, sama xaj ba war na ma, sama xaj ba lekk na sama doom ja." Mu xool xool, gisul liir ba, mu gis berceau ba taq ripp ak deret. Noona Habib daal di gaawantu rek jël arme rek daal di rey li nga xam ne mooy xaj bi, ba xaj bi sedd guy. Waaye bi mu reyee xaj ba, daal di siggi rek dégg liir bi jooy. Habib daal di daw jubali fa liir bay jooyee, gis na nekkul néeg ba, waaye ca waañ wala liir ba nekk. Habib ba mu duggee ca waañ wa la gis liir ba tëdd di jooy. Ca wetu liir ba benn till gu mag ma nga fa woo xam ne till gi dafa dee ba taq ripp ak deret. Habib daal di xam ne kon liir ba deewul woon, xaj ba lekk ko, waaye xaj ba till moo jaar ca fenêtre ba dugg fa, till moo jaar ca fenêtre ba dugg fa. Xaj ba song ko, xeex ak moom ba gaañ ko ba rey ko. Till ba tamit gaañ ko ba yaram bi taq deret, waaye nekkul ne till xaj ba dafa lekk doom ja. Kon dafa gaawantu rey xaj ba te xamul lu xew. Contrairement, liir baa ngi dund, deewul, waaye xaj bi moo ko sauvé ci till gi nga xam ne moo ñëwoon ngir reye liir bi, ngir lekk liir bi. Xaj bi dox seen diggante, xeex ak moom, till ga gaañ ko, matt ko, waaye moom mu góorgóorlu ba rey till gi. Allahu akbar. Habib nag xelam daal di ne yar ca la ko baayam waxoon, mu daal di téye bopp ba, daal di yegg suuf. Baaja nee na ko woon: "Bul jëf mukk te fekk nga mer. Saa boo meree, àndal ak sa xel ba mer mi giif." Ndax loolu kat mooy li yonent Yàlla noonu waxoon bi mu yebee ñi nga xam ne ñooy ay jullit yi ko gëmoon ak mala ya ca biir gaal ga, yebaale fa Iblis. Iblis ba mu wàccee ne ko: "Comme danga ma doon défendre sa gaal ga ba kenn rayu ma, ba noppi nga yeb ma ci sa gaal gi ci teraanga, kon dinaa la dénk ñett yi. Mooy dee leen ma moytu ci jigéen, dee leen ma moytu ci seen alal, waaye dee leen ma moytu ci bu ngeen meree." Kon mer noonu boroom la.
Mer nag di jëf, ku koy def rek di nga wax musiba wala nga jëf musiba, soo paree di réccu. Loolu moo dal Habib, te pourtant baayam digaloon na ko ne ko del maytu soo meree ngay jëf wala ngay wax. Lan ngeen mën a jàngee ci histoire bi? Xam naa ne bari na, waaye li ci des ma bàyyi leen ko ngeen bindal ko seen bopp ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.